Mais Idali, am na benn point boo xamante ni fallait ko ñu waxtaan ci, muy ginnaaw décès Diaga bi, même avant son enterrement, ñu gis ay ñoo xamante ni bon, ay mara la leen mën tuddee, ñu génn ci réseaux sociaux yi di wax lii moo ko rey, gaaf bii la amoon seen kër ak waru woon a deewagul woon ak dañ koo teel a tàggeek yooyu yëpp nga koy seetaan ci réseaux sociaux yi. Yow, ban analyse ngay am par rapport ak wax yooyu?
Loolu bëgguma ñu dugg sax, parce que comme li ma la wax rek, suñu yaay bu génnee àdduna, ñun bëgguñu dara loo xam ne ay polémique la yoo xam ne dañ ciy wax muy ñàkkee kersa wala affaire yooyu. Mais juste rek, comme jébal nañ ko suñu borom ba pare, yal na ko Yàlla xaar àjjana. Mais am na ñoo xam ne fokk ñu arrêté leen. Parce que lu ëpp nag tuuru. Man ci télé laay liggéey, ci site internet laay liggéey. Man ak mara yu bëri dañuy liggéey. Waaye du ma ne mara yëpp nag, parce que su ma nee ñëpp rek tooñ naa ñu bari. Te man bëgguma tooñ, naam damay tooñ parce que amul ku tooñ ci àdduna. Mais Galo, yenn certaines mara yi, yenn certaines voyantes yi, ñoom loolu lañ ci seen bopp, foog ñu arrêté. Foog ñu arrêté. Parce que man nee naa ne Wally ku ko laal laal ma. Loolu Yàlla moo ko def ci man. Mën nga ñàkk a laal, mën nga laal sama mag ma bokkal, du ma jóg ci yow parce que Yàlla moo ko def. Mais boo laalee Wally rek damay laal. Seetkat yooyu, yenn seetkat yi laay wax en fait, parce que gis naa benn seetkat bu génn, ngeen baal ma ci kàddu gi, kenn mësul dégg may wax di saaga. Yenn seetkat yi di gis naa ñu génn yor ay kaala xaw ma lan di fen laay wax.
An seetkat la si? Góor la wala jigéen d'abord?
Set voyante mooy jigéen na.
Voyante, waaw.
Voilà, nee na xaw ma Yaay Faal la tudde boppam, xaw ma lan la tudde boppam.
Ah ok, Yaay Faal moom moo wax, moo defoon kagul bi.
Xaw ma Yaay Faal la tudde boppam, xaw ma coro, xaw ma sagar, xaw ma Yaay Faal. Mais moom bu dee Yaay Faal la moom, man Baay Faal la. Barke maam Cheikh Fall, gëw ma kenn ku dul Cheikh Fall, Serigne Saliou. Barke alxuraan karim. Moom bu dee jikko Yaay Faal la yor, wala mu ne moom Yaay Faal la tudde boppam moom. Comprendre nga? Warul fen, warul wax lu dul dëgg, warul jéem a wut buzz ci kaw nit, wala wax loo xam ne ay fen la. Te man xam naa ne xel li mu wax ay fen la, du dëgg.
Ah, noo ko xamee?
Day fen, xamul dara.
Ku yor xam-xamam bi wax nga.
Barke alxuraan, weddi lu ma ko xam-xam, mais li mu wax noonu, li mu wax xaw ma leneen lu mu wax, mais li mu wax noonu day fen, xamul, gisul, déggul, day duul.
Ah déet waaye.
Wuy ma.
Yaa ngi waxee xol de.
Parce que dañoo laal sama ngëm-ngëm. Su ma nee sama ngëm-ngëm nag, bu ñu jàpp ne sëriñ a tax, parce que Sénégal dafa naqaree waxee. Sama ngëm-ngëm mooy ki nga bëgg di nekk ak moom, ku ko laal da ngay jóg. Te Wally Seck ku ko laal ma jóg. Loolu Yàlla moo ko def ci man. Ku geral nit ba dem kaso, génn ñëwaat gën a amaat accéléré ci guerre bi, te waxu la ne geral ma, waxu la ne defal ma lii, yaa jël sa initiative bopp. Man Idali, man Wally Seck bu génnoon tey sax ci télé ne Idali jël sa làmmiñ ci man, du ma téye. Xanaa dem ba ngëm-ngëm bi ma am ci moom mu jeex.
Mais Idali, ki ngay wax fenkat la.
Moom laay, foofu laay ñëw, may ma rek.
Nag looy wax?
Foofu laay ñëw, may ma, parce que li mu wax day fen te jaxasekat àdduna la, jaxasekat famille la, xamul dara. Barke alxuraan, yorul jikko Yaay Fall. Jikko Yaay Fall moom mu ne julit la, mu ne Cheikh Fall la gëm, mu ne Serigne Touba la gëm. Kon warul wax safaan boo xam ne ku ko dégg da ngay dar gémmiñ. Yàlla rëbb na koo xam ne day yee fitna, Yàlla rëbb na koo xam ne day jaxase, Yàlla rëbb na koo xam ne day fen. Te ñoom dañ ne dañoo jàng alxuraan, te alxuraan ku ko jàng waroo fen. Mën ngaa sàcc, mën ngaa trian, mën ngaa def lépp, waaye fen la Yàlla gën a bañ. Fen day yëngal aras, te ñoom dañuy wut buzz di fen. Te moom moomu, xaw ma bàjjan booy la, xaw ma sagar la, xaw ma Yaay Faal, daf maa wor.
Kan si kon?
Barke maam Cheikh Fall.
Ci naka?
Dërëjëy Seydina Muhammad, daf maa wor. Man nag li may wax, c'est bien pesé moom moo man ci zaahir ak baatin. Barke alxuraan karim, je suis prêt. Defuma ko pour lenn, du ma liggéey nit, du ma def nit di ko def lenn, mais dama ne internet bi ku fi génn fen, rawat na nga laal sama nit, damay jóg. Damay jóg. Moom bu dee yor na jikko Yaay Faal, warul waxe noonu, te day fen, gisul. Cheikh Fall koy roy day am nooy mel. Cheikh Fall koy roy da ngay dëggu. Cheikh Fall koy roy da ngay defar diggante. Cheikh Fall koy roy da ngay joxe bon exemple. Kooku mooy Yaay Fall dëgg. Du ñee ni lan mooy Yaay Fall.
Mais pourtant moom yàgg na wax ay mbir muy am, lu tax nga ni?
Sama gars yi, ba nañ bàyyi gars yi, buy ma site internet yi, nañu bàyyi ñi ñuy jàppee di leen dóorle. Moom xam na ma, daan naa ko jël. Moom xam na ma, Fa mu dëkk dog dog rek, fa mu dëkk tey, man ka ko wutal tey, man maa tax mu dëkk ko.
Mais dana loolu nag.
Kay ànd ak moom, xale bu góor bay ànd ak moom, man maa tax mu xam ko bay ànd ak moom. Man maa ko jox, sama liggéeykat la woon. Moom xam na ma, sama téléphone bi moo ci doon génne ay preuve, mais du ma weer doomu aadama. Téléphone bi ay preuve a ngi fi, mais du ma weer doomu aadama. Barke Alxuraan, ba may sàngoo suuf, du ma weer doomu aadama. Barke leeru Alxuraan, waxuma ko pour venger wu, waxuma ko pour menacer doomu aadama, menacer wu ma kenn, mais il faut ñu arrêter, parce que ñu ngi yàq Sénégal, ñu ngi yàq kër, ñu ngi tas kër, te seytaane rek mooy tas kër. Ñoom du ñu ay seetkat. Ay seytaane lañ, ay taskatu kër lañ. Sama téléphone bi du ma weer doomu aadama, mais li fi nekk ci ay audio, li fi nekk su ma génne woon, barke Alxuraan, ñu bëri wet gedd Sénégal dem nekk Mali wala feneen. Li ma xam a bari de, li ma seq ak ñoo bari.
Mais
Ba ma koy xam kenn xamu ko, ba ma koy xam moom. Barke leeru Alxuraan, kenn xamu ko.
Kon yow ki def kaala gi doon wax, xam nga ko yow Idali?
Wuy ma, xam naa ko bu baax. Barke Alxuraan karim, seq naa ak moom lu nekk, mais dama jàppoon ne nit ku baax la, parce que nit dafa lëndëm. Ne nit mën nga dëkk ak moom 100 ans doo xam ne nit ku baax la. Barke Alxuraan karim, fu nekk taxaw naa ko fa. Moom li mu def nii, wax ko ci sama xarit, wax ko ci génn àdduna, bëgguma sax tudd tur. Parce que sama yaay jébal nañ ko suñu borom ba pare, bëgguma di wax dara ci moom, parce que pare naa ci sama yaay. Di ko ñaanal. Mais li mu wax sama xaritu yaay ne kër ga lii lii fa am lépp ay kàcc la. Te waroon na ma rus moom, bu rusul woykat bi, man waroon na maa rus man Idali. Xam la moo tax war ma rus? Dama seq ak moom teraanga, seq ak moom jàmm, jàppale ko ci li nga xam ne moo di liggéeyam bi mu ne moom la man. Mais ndekete daf maa war ci lépp. Xamul dara, musuma ko wax da nga xam dara, musuma seetal. Barke Alxuraan karim, bu dee musuma seetal na ko na génn wax. Musuma ko gëm, musuma seetal. Sama liggéey laa yoroon, mooy woo di ma jàppale, jàppale ma ci lii. Kon tey daf maa war ba ni mu yéega ci Waly sax, grâce à man mi.
Gis nañ ko mu ñëw Vogue.
Man maa ko def, man la kooku woo, ki mu àndal, ku góor ki nga xam ne bëkk néegam la, xaw ma bëkk néegam la, xaw ma ndongoom la, xaw ma ménagère am, xaw ma lan la. Man la woo ne ma lii laa bëgg nga defal ma diw ak diw. Ma ne ko diw moo ko defal, parce que moom bàyyi naa ko nangam ak nangam, mu korom ma di ma dimbale ba ma fexe ba mu yéeg fa ma jaar ba mu yéeg. Xam naa ko parce que man ci wàll laa bokk, sama xarit la, te xam naa fa ñuy jaar, te moom du recette doomu aadama. Man maa fexe ba mu yéeg. Waly sagal ko. Audio yaa ngi nii, su ma ko tasoon tey àdduna toj. Barke Alxuraani karim bi, du ma ko tas, du ma tas doomu aadama. Ba ci bëkk néegam bi sax, xam nga bëkk néegam la, xaw ma audio yaa ngi nii. 4 heures du matin la yuuxu naan ma kontaan naa, sama am naa ndam amat. Tey ñu ñëw war ma Wally Seck yaayam génn àdduna, ñu ñëw di wax wax ju ñaaw ci moom.
Ab sëriñ nan lay amee bëkk néeg?
Même buñ ko xamoon Même buñ nga ne.
Seetkat nan lay amee bëkk néeg Idali ngay wax doo ci xool doo.
Xaw ma bëgg, non, moom laa xaw ma bëkk néeg xaw, parce que ni mu koy dunguroo
Non mais un peu de considération quand même, frère am la rek.
Waaw, xaw ma, je sais pas, xaw ma noonu laa ko mën a waxee, parce que man xam nga maa ngi jégalu sax quoi mbokk ni, parce que man li nga ma laal sax la moo tax ak li ñuy wax ma jóge nii, mais gis nga ni ma la waxee sànq waxu dal. Mais juste rek da nga ma laal sama point bu faible, dama gën a metti. Da nga ma laal point bu gën a metti nga laal ci man, barki Alxuraan karim. Parce que wax ju ñaaw jooju daf ma metti ba ci kanam Yàlla. Wax boo xam ne lépp du dëgg, lu may lan bëgg buzz. Am na ñoo xam ne attanuñu succès. Moom succès bi ko Wally woy attanu ko, waaye yàggul dara succès bi wàcc.
Mais Li ma ci gën a jaaxal, man xaw ma cax la xaw ma, mais nee na Diaga dañoo teel a annoncé décès.
Dina xam ne lépp dëgg la. Lan mooy teel a annoncé décès?
Loolu ma jaaxal.
Waa léegi yow Yow léegi décès bu amee dañu war a xaar kañ annoncé ko wala lan mooy annoncé décès?
mu décortiquer ma loolu.
Décès bu décès waruñu ko wax.
Je sous-entends que deewul woon bi ñuy annoncé décès bi, n'est-ce pas? Loolu la bëggoon wax.
Ah, loolu la bëggoon wax.
Ci li ma jàngat.
Day fen. Gisul. Barke maam Cheikh Fall gisul. Barke leeru Alxuraan mbar Baay Fall, xam nga la lay ragal? Tooñ.
Boo nee ko gisul mu xeex ak yow baatin maa gaañ la, looy wax Idali? Nit ki xam-xamam bu ko xeebal.
Xeebalu mu ko xam-xamam de. Déggoo ci biir wax may la xaw ma beneen bu mu doon gis, mais bii gisu ko. Bës la bëgg. Seetkat yi, xoolal seetkat yi yenn yi, du ma ne ñëpp, ah, du ma ne sëriñ yëpp, du ma ne seetkat yëpp, mais seetkat yu bari doo dégg mukk ñu ne Ouest Foire de xool naa fa benn Idali nangam nangam moo ko dal wala nangam moo koy dal. Da ngay dégg borom xaalis rek, da ngay dégg ñu naan Wally Seck li ma ko gisal, Youssou Ndour li ma ko gisal, Ousmane Sonko li ma ko gisal, Macky Sall li ma ko gisal, Cheikh Amar li ma ko gisal. Ay borom milliards rek la ñuy gis xanaa. Non, déclaré ma loolu rek ñoom. Est-ce que ñoom dañ gis ku pauvre? Moo tax moo la wan ne ay dulkat lañ, ay dóorkat lañ. Kenn moom su ma xamee ma def émission mel nii, mais dañoo laal sama maman.
Kenn mësul gis ma waxee émission ba wax nit ki ne ko naka sulul noonu.
Mais moom bi loolu amee, comme que xamoon nga ko, xam nga ko, yor nga ay.
Sa waay, déglu ma.
Est-ce que woo nga ko?
Déglu ma, du ma ko woo.
Ah.
Lan moo tax moom ba mu gisee la woowu ma? Aka maa am fulla. Sa waay, wu ma li ma la wax sànq tontu ci. Est-ce que gis nga benn seetkat mu ne wala benn sëriñ mu ne mu gis ko pauvre, mu xool ko pauvre ne kat gis naa ci moom lii?
Non, non.
Ku am xaalis da ngay dégg ku siiw lañ naan gis naa Youssou Ndour lii, gis naa Pape Diouf lii, gis naa Sidi Diop lii, gis naa Wally Seck, gis naa Cheikh Amar, gis naa Macky Sall. Fenn neen doo mukk dégg mukk ñu ne gis naa benn Ismaïla boo xam ne ay wala ku pauvre wala ku nangam. Ku am xaalis rek ak ku siiw ay dóorkat la. Ba pare dañ naan gis naa ci moom nangam de, gis naa ci moom Macky Sall loo xam ne, mais bëgguma sax Macky Sall woo ma, bu ma woo, bu ma ko gis nag day fen. Bëgg nañ ñu woo leen. Sama gars yi, xoolal fii kenn dootu fi naxee. Eh, jóg naa de.
Yaay Fall nee na képp kuy seet ci réew mi moo la dàq seet, moo ko wax. Képp kuy seet ci réew mi moom Yaay Fall nee na moo la dàq seet.
Bañ àgg ca bii de gisul. Ba pare gis naa benn sëriñ encore, waaye fi ma jaar ak ñoom dafa bëri de.
Kan la si?
Sama xel, sama xol bu rafet moo tax may jàppale ñu bari. Ñoom ñëpp amul ku jaarut ci man. Gis naa benn sëriñ mu génn encore ne Wally Seck rey nañ papaam, rey nañ yaayam, rey nañ magam, xaw ma la yaayam.
Man ñeent.
Waaw, ba ne Du deegu naturel.
te daa am gaaf bu nekk ci kër ga.
Xam nga ma, xam naa la. Moom bi mu amee, ma gis vidéo bi, dama ko dagg vidéo bi, envoyé ko ko message ko WhatsApp, mu lire ko, tontu ma.
Kan la si?
Moom sëriñ bi wax loolu.
Ban sëriñ la si?
Xam nga ko, dégg nañ ko internet bi. Jurbel la dëkk.
Kan la si kan?
Boo paree nga xool lire ko.
Ok, boobu moom gisuguma ko.
Jurbel la dëkk. Ma ne ko li nga def xam nga ko, te man xam nga ne xam naa la, maa ko njëkk a jox micro ci Sénégal.
Mais léeg foofu nag foo ñu taxaw fa, yow maara yi di def. Di Ñëpp yàlla
Waxal, xaaral, xaaral. xaaral, xaaral. Yow mi da ngay liggéeyal mara yi, man dañ may fay rek may liggéey. Foofu moom amul loo def, da nga dañ may fay ma liggéey, dañ lay fay nga liggéey. Li may liggéey produit moo baax, te mësuma jëlal kenn mu dugg mu wax na ko tuloo ñu dagg ko def ko TikTok, parce que man wutuma buzz ci sama site. Liggéey laay def, mais damay dugal lu baax. Maa ko njëkk a ba ma ko yor amul leen lu mos a def lu leen leen. Maa ko njëkk a jël interview. Xam na ma, barke maam Cheikh Fall, waxuma ne xamul lépp de, xamul dara de, mais bu dee 100 xamal ne 10 la xam, xamul dara, xamul gat, xamoo ko, xam nga ko, xam nga li ma la yow. Man maa doon ñëw toog naan ko te mu naan ma tey lan laay wax, Mara na wax loolu. Barke maam Cheikh Fall da doon toog, yaa ngi may dégg, may xam nga ma yow. Da nga doon toog nga ñëw luyee kër, da nga doon luyee kër 20 000 francs appartement, naan ma lan laay wax. Barke Cheikhul Khadim, tey laay vilipender ba ñu xam lépp dëgg la. Te yor naa ay audio de, mais du ma ko teg. Dañuy toog mu ne ma lan laay wax. Sama caméraman du ma bàyyi ma fen, Abdou Aziz sa xarit. Dañuy toog mu ne lan laay wax, ma ne ko tey actualité, wax la, wax li, wax li, mais mosuma ko xool lu bon. Man du ma def lu bon, du ma wax lu bon. Moom xam na, xamul dara, du set, billaay xamul dara. Jàng na alxuraan nag, mais xamul dara. Jàng alxuraan ak saay-saay bokkul. Ay saay-saay lañ, ay fenkat lañ, ay dóorkat lañ. Du maaraa yépp nag, du ñëpp. Am nañu aay, barki Seexul xam am nañu aay. Ba pare am na ñoo xam ne bu ñu toogee tele day wax lu rafet, wala bu ñu gisee safaano dañuy fexee génn sarax. Loolu mooy maaraa dëgg pour aar réew mi. Mais koo xam ne ay heure rek ngay wax ci réew mi pour fàngale xale yi, pour jaxase ay nit. Xam nga li ma la wax, yow Jurbel nga dëkk. Xam nga li ma la wax bu baax. Xam nga ne yow man maa la ma xam nga ma xam naa la, xamoo dara. Maa doon waxal li, waxal li ci actualité, nga naan ma lan moo xew tey, lan moo xew tey. Daan nga toog sax di fen. Benn jour bi jënd naa la nga fen ne montre bi ma takk de Wally Seck moo ma ko jox. Jour damaa tiit. Barke maam Cheikh Fall, jour damaa tiit. Man bëgguma kuy fen. Man ida du ma fen te musul xam Wally Seck, gisul Wally Seck.
Est-ce que yaa ko yóbbuwoon ci Wally?
Waaye yow man ku ma yóbbu ci Wally, Wally xam na ko. Sa waay, ñooñu xamuñu dara. Te bu ñu arrêté wul lii wala ñu tub ko, maak ñoom guerre la ci internet bi.
Yaay Fall, lan nga koy dénk?
Kan?
Yaay.
Ku ko amul lu ma koy dénk, lu may Irak Irak la.
Ah.
Xoolal fu jàmm yëndu bu mu fa fanaan. Wala déggoo ma, man déggoo ma, zahir ak baatin pare na. Xam la moo tax pare na? Du ma guerre ak kenn ci zahir, du ma guerre ak kenn ci baatin. Mais internet bi ku ci génn fen, ma ne la ngaa fen. Wala déggoo ma?
Wax ji metti na la.
Non, déggoo li ma wax, dafa maa metti parce que dañu tas àdduna, tas famille, dañoo tudd ay turu jàmbur, tudd ay turu famille. Yor nañ njaboot, yor nañ ay doom ëllëg, mënuñoo wax parce que ñoo nekk ci naqar, parce que xam nañ ne man ki leen di waxal ci laa bokk. Comprendre nga? Mais il faut ñu arrêter.
D'accord.
Xam na, xam naa ko. Du ma ragal de.
Jërëjëf Idali.
Tooñ laay bañ.
Jërëjëf Idali, merci beaucoup. Ñu ngi leen di jaajëfal mbokk internet, di leen jox rendez-vous très bientôt ak beneen invité. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Ñetti yoon lañ mos a toog ma ak moom. Barki alxuraan karim, trois fois lañ mos a toog. Ñaar yi ay timis la. Dama jël timis pare jóge fii dem fa, am lu mu waxtaan ak moom, ma woo ko téléphone, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Mu ne ma ñëwal kër ga, ma ñëw kër ga, am lu waxtaan ak moom. Premier jour mu njëkkee dem, mu ne ma xam naa la, xamee naa la, da ngaa bëgg Wally, damay gis say wax, say interview, mais ni ngay waxee xol ngay waxee. Nit ku dëggu nga, da ngaa bëgg Wally, waaye Wally de man jur rek laa ci am, yéenay léppam, jàpp leen ko rek, ngeen jàppalante. Wax ji yëpp benn la, damay répété waat. Dee leen fonk waxtu juróom, dee leen jaamu yàlla te di moytu tooñ. Wax bu yëpp benn la. Ma waxtaan ak moom, ñu waxtaan ak moom dem ca ëllëg sa, du ëllëg sax, am beneen ngoon encore, moo julli timis, woowu ma ko téléphone, dem fa fekk mu julli timis ba pare, ma toog ak moom, amul ma kon waxtaan moom ak moom ci tur ci Papa Thione. Barki alxuraan karim, Wally sax xamul loolu. Man ak moom ak yàlla, loolu du ma ko génne ci télé bi parce que mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Kenn ku ne toog na ak Diaga, man ma toog ak Diaga ñaari yoon yooyu. Ñeenteel ba muy jour ba muy Wally signé ak Expresso, dañuy séddale xaalis bi, yaakaar naa àdduna yëpp gis nañ ko. Ma dem fa, mu ne ma kaay Idaly, kaay, yow ci kër nga bokk, kaay ànd ak xale yi ngeen dem ngeen séddale xaalis, jël numéro yi. Ñu toog ci salle bi, mu jox ñu xaalis bi ba 2 millions moo desoon sax, dañu ko wéef. Barke alxuraan karim, mu ngi ci dëgg, maa ngi ci fen. Am na ku nekk kër ga, jabaru Mouhamed, mu may bàyyi, mu may dégg, moom moo toogoon di génne xaalis bi, di génne numéro yi, beneen keneen fa nekk di woote, di wéef, may filmer. Ba mu jeex takk xaalis bi, Mama Diaga dem ci kaw julli ci. Bi mu paree sax gisaatuma ko, parce que ñëwul taxaw naan sama doomay joxe 17 millions yi wala samay doomay joxe lii. Loolu man maa ko joxe ak jabar Mouhamed ak beneen gaan fa nekkoon. Beneen bi, soxna moom bi mu gaañoo la. Gis naa ko, jaale ko ci tàng-tàng bi. Huitième jour bi ma dem fa ci wàcce camp bi, 8 heures laa jóg, sama booy bi ma waa jël ba ma demee ñu wàcce camp bi, toog toog ba ñëpp dem, ma fekk fi mu toog ay saratoor mu ngi ko tiim nii, naan ko nii di ko boxoñ, mu jublu penku nii toog muuru. Ma nuyu ko, mu téye sama loxo lu yàgg ñuy waxtaan, ma koy defal foofu. Mais xamoon naa ne mère bi du yàgg àdduna.
Lu tax lu tax
Parce que xol xol la, xol yàpp ak deret la, lu ci jëm day nàcc. Mama Diaga, Papa Idrissa wax lu am solo. Mama Diaga bu doon moom moo yóbbu boppam ba Papa Thione génnee àdduna lay génne àdduna topp ko. Xam la moo tax? Dafa am benn vidéo boo xam ne man maa ko filmé woon Mama Diaga, mu ne biir këram mooy Wally bi mu génnee albumam bi, album national bi génne woon, te mu def chance d'écoute bi. Def ba pare yéeg ci, man rek maa amoon yéeg ci kaw foofu jour boobu, man da nga amoon vidéo boobu muy filmé, mu ne Wally toog, mu ne Papa Thione mooy sama première borom kër ci suuf, mooy sama mujjeelu borom kër ci suuf. Wax boobu dama ko jàppoon, tey moo nekk nii tey. Moo tax ma leen Mama Diaga bu doon yóbbu boppam bu Papa Thione demee lay topp ci moom, mais yàllaay dogal. Mama Diaga nekk nit ku julite, koo xam ne bëggul bruit. Moo tax génnam àdduna warul am bruit, kenn waru ko andil bruit, kenn waru ko andil bruit. Ku ma xam-xam ne man gerkat laa ci internet, waxkat laa ci internet, kenn dàqu maa wax, mais ba mu génnee ba léegi gisoo ma ŋaan, parce que koo xam ne génn àdduna, génnewu ko Sénégal, Europe la ko génne, ni mu mettee ñuy lijjanti kayit di pareegul, kenn ku nekk génn di wax, loolu rafetlu ma ko. Moo tax ma ne tekk ba jël suñu yaay jooju, yaayu national, deuil national lañ nekk, nee naa na deuil national, jéggal ko suñu borom ba pare. Bu ñu ko jéggalee suñu borom ba pare, suñu borom jébal ko Seydina Muhammad nga xam ne moom la doon kennal ci àdduna, mu jébal ko Papa Thione.
Dégg naa da ko bëggoon Seydina Muhammad.
Léppam Seydina Muhammad la woon, man xam naa ci dara. Léppam Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam la woon. Barke alxuraani karim, Mama Diaga bu lay wax sax danaan billaahi wallaahi barke Seydina Muhammad. Man waatal na ma ko, ma tooga te lu mu la waatal Seydina Muhammad da koy def. Barke alxuraani karim, du ma ko waxal loo xam ne dëgg ma ko, te du ma tricher wala bëgg wax ba tax may wax. Mais nit ku tey la woon, nit ku discret, nit ku bëggoon Seydina Muhammad, nit ku doon def social ay millions te du ko wax, nit ko xam ne fu mu doon dem guddi la fay dem wala mu taal otom nànk dem fa te kenn du ko yëg. Barke alxuraan, am na xam ne du ko répété waat, muy sang néew yeeg yooyu ñëpp xam nañ ko moom. Loolu jaamu yàlla dëgg dëgg dëgg. Te mën na ne Wally Seck mooy sama doom, wanewu ko. Papa Thione mooy sama borom kër, wanewu ko. Soxna Moumi mooy sama doom, directeur Sen TV, wanewu ko. Mama Diaga du sol sax jasneer. Mama Diaga foo ko fekk xartum lay sol, ay yére yu weex rek lay sol, ay mël fa. Barke alxuraan karim, photom yëpp boo koy xool doo gis ay noppam, budul day jàpp doo gis ay noppam. Kooku mooy Mama Diaga, nitu yàlla pire, nitu yàlla pire. Barke alxuraan karim, nitu yàlla du ko jàng alxuraan yaay nitu yàlla. Nitu yàlla pire mooy ku àgg fa yàlla rës tëgg, Bëgg Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, kooku mooy Mama Diaga. Fa mu tëdd nag tey, man kontaan naa parce que tey xam naa ne Seydina Muhammad teeru na ko te Seydina Muhammad fay na ko jëfam. Parce que fii àdduna kat da ngay jëf lu baax am lu baax, jëf lu bon am lu jëf am lu bon. Te suñu yaay jooju nag, yaakaar naa jëf na fi lu baax pour mu yegg egg fekk ko ci bàmmeelam.
Mais Idali, mbooloo mu bari mi nga xamante ne gunge na ko ci këram gu mujj, nga gis Wally Seck, même si triste woon na, mais géré na ko ba jébbal yaayam ki nga xamante ni moom mooy Seydina Mohamed, comme ni nga ko waxee, waaye ci wetu ki nga xamante ni moom rek la bëggoon, muy Papa Thione. Image yu triste yooyu noonu tey, naka nga ko dundee?
Waaw Gallo, sant ci Yàlla rek mooy li ma wax. Li ma ko dundee mooy sant ci Yàlla. Day metti parce que ki nga miin mu jekki-jekki dem, dootoo ko gis, boo ko gisee yaa ko fekki. Yal na yeex. Loolu ça c'est grave, te yaa ngi koy fekki, xamoo nooy fekke ji. Loolu dafa nekk loo xam ne dafa metti, dafa ump ñëpp. Mais dañ koy xool ci Seydina Muhammad, sangu-sang yi, moom la Yàlla yónni woon, mu nekkoon yonent bi, waaye tey ba ko Yàlla di jël aussi itam tàgguwul kenn. Kon keneen ku Yàlla jël rek war na laa jël. Dañ ciy sant, waaye nag suñu frère mu naan la Wally, biñ gisee mu ñëw vraiment, Wally ku koo xam ne da nga koy dégganteeg moom message di tur xéwal, kooku soo ko gisee jaxran muy denc waajuram, kooku da nga koy am ñewental, parce que kenn ku ne waajur waajur rek la, kenn ku nekk. Man sama yaay bi mu gaañoo jooyu ma, bi mu gaañoo nekk ci morgo baak yëpp jooyu ma, mais biñ demee ba armeel yi, barki leeru Alxuraan bi ñu koy jébal suñu borom, barki Seexul Xadim, damaa tur xéwal. Foofu laay xoolee tey ci Wally Seck, sama bopp laa koy xoolee, barki Alxuraan karim, foofu laa koy xoolee. Nga war ko denc, tourné wan ko ginnaaw.
Idali, bul jooy yàq émission bi nag, yaa ngi koy gérer, yaa ngi koy tenir depuis boobu, donc nañ ko gérer rek. Léegi léegi mu
Xam nga la moo tax ma ko ku yebu góorgóorlu sa waajur buy tund, barki leeru Alxuraan. Yàlla damay toogam yàgg, barki Seydina Muhammad, ak ma suul sama ndey, ma gis koo xam ne waajuram day dund, nekk ak moom, muy takk jabar, waajuram toog di témoin, waaye waajuram toog jàppale ko ci loolu, damay automatiquement sama xel di dem sama yaay. Kon tey bu nit yaayam génnee àdduna tey, billaahi wallaahi, loolu laa li may dund man, dama naan loolu lay dund. Moo tax dama naan am na booy bu nekk ci man, ci waaw, mooy nekk fii sama appartement, Jules, ma naan ko loo mën a góorgóorlu sa yaay, même bu dee 1000 francs nga sax, jëndal ko 100 banaana nga jox ko.
Dëgg la.
Sëriñ boo mën dem ci àdduna mu defal la gàllaaj bu goo mën di def ci àdduna, sa yaay mooy sa lépp. Bu doon sa yaay, sëriñ bi du la xam, bu doon sa yaay, sëriñ bi du la gis.
Dëgg la.
Mu nekk loo xam dafa metti. Tey bu ma sañoon, man mii tey, man mii damay toog ak sama yaay, moo gunge ba ci kanam. Wally Seck encore, yow mii encore, keneen ak keneen. Te ñi des seen yaay, yal na yeex, yal na gunge seen yaay ay téeméeri at. Te yal na commencé ci tey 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 100 at yi ngeen gunge seen yaay. Yaay kenn mënu ko fay. Li tax Yàlla ne boo amee benn joxal yaay, ñaar joxal yaay, ñett joxal yaay, ñeent joxal yaay. Kon yaay dafa am fu mu toll ci doom. Te man dama dund ak sama yaay loo xam ne su ma toogoon di wax parcours da nga naan déedéet. Barke Alxuraan. Moo tax foofu laay xoolee Wally. Du million, million yorul kenn, alal yorul kenn, kër yorul kenn, Yàlla moo yor ñëpp. Waajur dafa sax ci xol. Foofu laay xoolee Wally. Nekk loo xam ne metti na, waaye nag sant Yàlla, Mama Diaga tiituñ ci moom benn yoon, tiituñ ci benn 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 yoon. Barke Alxuraan.
Mais Wally après naka la nar a war a gérer waatee carrière am, naka la war a gérer waatee entourage am? Parce que perte na ki nga xamante ni moom mooy gën a essentiel ci biir, muy yaay, ñëpp xam nañ ko. Ñu bari di wax dafa war a bàyyi way, ñi naan amatul moral. Wally naka la war a mën a gérer waatee carrière am nag, Idali?
Non, mooy li ma la wax sànq rek, nee na la Wally carrière am, xam nga àdduna fii moom, àdduna lii du fi bees, te Wally Seck rek ñàkk fi yaay. Am na ñoo xam ne xamuñ seen yaay, am na ñoo xam ne ci photo lañ xam seen yaay. Kon Wally Seck moo leen tane.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne dañoo judd fekk seen yaay dem bàyyi leen, bi ñu judd seen yaay gaañu, ñu nekk liir gisuñ seen yaay. Am na ñoo xam ne seen yaay ci photo lañ leen xam. Am na ñoo xam ne ñu ngi wër seen yaay ba léegi xamuñu ko.
Effectivement.
Àdduna lu ne am na fa, lu metti lu nekk, mais graisse yi, wax yi ndaw yi ci ginnaaw. Mais Wally attan na ko. Nee naa la Wally mooy xaritu Yàlla, xalilulaay. Wally tiituma ci moom loolu, mais juste que li may wax nii, damay di wax nit ñi nga xam ne dañuy wax lu bon, ñu xam ne ëllëg dafa am fële. Mama Diaga dem, man dinaa fa njegenaayoo keneen encore encore. Kon looy wax na nga ko xam. Man mosuma wax ci internet lu bon ci nit, barke Alxuraani karim. Benn heure laa ma def sama àdduna ci sama vie ci internet, muy Boy Lil Faramareen, te loolu erreur de travail la. Li may liggéey laa fekk publier ay vidéo, moo def lu bon baaxul. Waaye nag gaynde la, man xam naa ne gaynde la, parce que damay toog ak moom di wax ak moom.
Xam naa kan mooy Wally. Lii attan na ko te dina ko métti, te incha Allah kàttanu Yàlla ko bàyyi te day dem te day continuer waat, parce que àdduna ku génn àdduna rek, li war Yàlla wax, ñu jébbal suñu borom, jox la suñu borom, ñaanal la, wàccal la ay kaamil, la vie est continue, àdduna bi continuer waat, parce que ñun ñëppay dem. Wally day continuer waat li nga xam ne moo di liggéeyam, parce que ci lay teral boppam, ci lay teral ay doomu aadamam, ci lay yoreel këram. Tey yaayam jee tey ci la ko faje. Tey gis Wally di doon jaabante France ak yëpp, jàpp ne ay album beeg yooyu talul loolu, da doon camoufler, parce que Wally kenn du ko xamul méttitam, kooku kenn du ko xamul lu ko metti, da koy xam ne Yàllaa ko ko teg, muy nattu Yàlla suñu borom. Day continuer waat li nga xam ne mooy carrière am ci musique bi muy doon def, parce que fii kat ku fi génn àdduna dañuy jébbal sa borom, def li nga war a def, continuer waat, àdduna bi continuer. Loolu la. Mais man de su ma ko doon digal, du ma ko mos a digal benn yoon mu bàyyi li nga xam ne moo di liggéeyam, parce que bu doon ku sa waajur génn àdduna nga bàyyi sa liggéey, àdduna du dem de.
Dëgg la de.
Àdduna du dem.
Waaw.
Ñaata nit ñoo fi génn àdduna, seen waajur ñu gonne seen entreprise, te Wally yaakaar naa, waxuma la moom sax, mën na toog bàyyi musique bañ a dootu perte. Yàlla defal ni mu koy def ba pare, te xam naa ne Yàlla koy fay xolam saa yu ne. Mën na def yeneen business, mais problème mooy ñi nekk ci ginnaawam, ay centaines de personnes mu leen di dundal. Ci lan? Ci musique bi muy def. Du mos a bàyyi woy. Day continuer incha Allah.
Incha Allah. Ñu ngi lay masawaat bu baax, mon frère. Àddina nii la. Donc ginnaaw ay jullit lañ, ndogal moom bu ñëwee dañ koy nangu rek. Li ci des nag mooy di ko ñaanal, c'est ça le plus important. Nit bu dëddoo àddina, ñaanal ko, di wax ci moom lu baax, c'est le plus important.
Kese.
Donc ñu ngi lay bàyyi nga tàggatoo ak mbokk internet yi.
Waaw, sant Yàlla bu baax a baax, di julante bi baax a baax, di sant sama ñaari waajur, di leen ñaanal suñu borom fa ñu nekk, Yàlla suñu borom defal leen àjjana ci barke Seydina Mohamed.